Maamuro fi la sunu yonnen ba Bay Maamur wuutu fi Samsul Huda Mam Seydina fii la jote ay martabaam seede ja Bay Maamuro. Maamuro nga gëm ni buur Yàlla ay dogal, ay dogalam cey du jaas, lu buur dogal lool du am, laawal xaadiro. Maamuro faya ayyuhal naasu tan li nabul maxdiyo kayfa nasaran ro walaay min baytil maamuro. Waay waay faya ayyuhal ulamaawu gis ñu ko jàngoon tereere ko row la Isa bis ba mu wàcce Yaraax ànd ak Baay Maamuro. Row la Isa fajar ju mu jiite Kajoor doon fa Samsul Huda Mam Seydina Yaraax la julee takkusaan jiite fa Baay Maamuro. Waaye Baay Maamuro su doon Isa kon ma gëm, ndax ñi ko jaay tax ma gëm, waaye dani may taalibeem moo gore Baay Maamuro. Maamuro da daan war ay naari góor daan wëri réewi Kajoor ngir di wane Maam Seydina Isa moo gore Baay Maamuro. Baay Maamuro limal ñamu àndal keroog Seexu Libaas jot na ak Sëriñ Maalik Njaay Tëngéej njiit la di Baay Maamuro.